Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internet yi Sans Limite, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen seen mbégte, seen bëgg-bëgg ci laay dox suba ba ngoon. Ak Sans Limite, tout est possible. Nee naa la tey nag découverte la, découverte. Su ma nee découverte, Aram Fall géwal, géwalu Europe, géwalu Dakar, géwalu Sénégal, macha Allah, international ak national. Tey nag moom laa dalal tey fi nga xamante ni mooy sama plateau bi nga xamante ni damay yaay ñu belli ak tasanteeg sama yaay ji tey, ah, muy borom Europe, borom Sénégal, macha Allah, international, national. Tey nag moom laa invité woon tey, Aram Fall, def jongo ba nag def belli, macha Allah daal, nuyu naa la.
Waa maa fi, maa ngi lay nuyu Fatou Mbaye, maa ngi lay nuyu Lébu, maa ngi lay nuyu bu baax. Ah, ginnaaw bi ñu santee Yàlla na jul ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ah, di ñaanal sama waajur bu góor ba nag dafa génn àddina fan yi am na un an. Yàlla yërëm ko ci xare ko àjjana.
Si ngeen di gaale.
Waaw, si sa wàll. Sunu waajur bu jigéen bi nag, sunu borom yàggal ko fi loolu. Ah, di sant sama borom kër nag, ndax tubaari kàlla mënuma dara. Moom moo ma jàppale, moo tëye ci combat bi daal ba Aram Fall taxaw. Ah, di nuyu àddina bi yépp nag, di nuyu sama ménagère Tiko, ah, di nuyu surtout nag waa diaspora bi. Waa di ñaan jàmm ci réew mi rek. Tabaarikàlla, macha Allah. Aram Fall daal mi ngi nii toog tey, dama bëgg a waxtaan ak sama doom.
Ndeysaan, macha Allah. Yaay booy, ginnaaw bi nga nuyoo waa Sans Limite, nuyu waa Sénégal. Aram Fall Géwël, macha Allah, laf cat. Aram Fall Géwël, kan mooy Aram Fall Géwël?
Waa Fatou, maa ngi nuyu waa Sans Limite bu baax a baax, di nuyu personnel bi yépp nag, ndax accueil bi vraiment kontaan nañ ci accueil bi. Waaw, danga ma laaj na question boo xam ne bu ma kontaan la. Kan mooy Aram Fall Géwël? Bon, Aram Fall Géwël benn doomi buur géwël la bu juddoo fii ci Ndakaaru. Waaye nag tabaarkalla, Yàlla def nag, ah, may dem bitim réew. Waaye fii may wax ak yow, ñibbisi naa, maa ngi Sénégal. Ah, ma juddoo ci askanu géwël nag. Lébu, maa ngi juddoo, yow sama mbokk nga, ndax man lébu laa.
Macha Allah.
Waaw, sama yaay mi ngi dëkk Bargny. Te baarikàlla, ma juddoo ci askanu ngéwël, juddu fekk samay maam di way. Alaaj Njaga Faal sama baay, ku ne xam na ni mooy géwël yonent bi. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Ah, di sëtu nag Alaaji Aline Fall Mbasa, di sëtu Galo Mbay. Sama maam ndaanaan la. Boo nee Sénégal ni Galo Mbay. Sama maam ñu baax ñépp ba ci yow mi way na sa maam. Sama maam Galo Mbay bokk ak Aminta Mbay ndey ak baay, Aminta jur Ndey Ngoone Mbay, mu jur Seynabu Ngom sama yaay. May sëtu Galo direct. Addi sëtu Ndey Ngoone Mbay nag. Kon daal Aram Fall daal, damaa bëgg a delloo pot ba ca ndaa la. Dellu ca la sama maam yi daan def, muy xalam ak sabar. Waaw, loolu koo koy Aram Fall tey. Moom nga jàkkaarloo nii.
Aram Fall Géwël nekk ndaanaan, nekk ndaanaan boo xamante ni Europe nga féete. Sa carrière musicale yëpp yaa ngi ko defee fi nga xam mooy Europe. Nga dëkk Sénégal, màggee Sénégal, nekk doomu buur géwël. Pourquoi pas nga jël sa base yëpp yóbbu ko Europe?
Déedéet, lébu demewul noonu. Parce que Aram Fall, dama xam nga ñun rek école bi, classe bi géwël ñi yem fa laa yem, muy CM2.
CM2.
Waaw, 84 nag laa dugg bale Mansour Gueye. Sama baay bi Njogu Gueye Birama ak Demba Gueye Birama, Birama Samba Salak Abdoulaye sit bu ma toog dama koy sant di ko gërëm. Ndax moom tamit dafa jàpp ci combat bi, Mamadou Mansour Gueye. Maa ngi koy jaale waa kër Mansour Gueye yëpp, waa kër Samba Salak Abdoulaye yëpp, waa kër Alaaj Njóg Gueye, di ko jaale Mam Fatou Gueye, di ko jaale Adama Gueye ci Amérique, di ko jaale Jacques. Waaw, di ko jaale Aji Awa Seex ak ñoom Khalifa Gueye. Waaw, ma nekk nag bal def naan nag auditionné 84, Yàlla def ma ànd ak Mansour Gueye 84, ma def ci bale bi 3 mois. Ñu dem Suisse, waa Zurich, ñu def fa benn festival bu rëy, ma bokkoon nag ci artistes yi. Thème yu bari maa ko doon joué man. Yàlla defee ba ñu jugee Suisse nag, ñu ñibbi si Ndakaaru.
Bale bi moo la yóbbu nga.
Bale bi, man bale moo man aar moo ma yóbbu bitim réew. Attention, aar moo ma yóbbu bitim réew, way ak fecc. Ndax dama auditionné way. Sama nijaay laa àndal, rakki Ablaye Mbuub, Omar Mbuub, mi ngi Los Angeles, maa ngi koy nuyu au passage. Bin ma feccee ba pare, mu ni Mansour wayloo leen ko. Bi ma wayee nag, après nag, ah, ñu jël samay dossier daal di épinglé nag, ma ànd ak Mansour Gueye nag Suisse, ñëw fii def fi 6 mois. Ci laa def nag tournée internationale ba fii ma toog nii nag. Tubaarikàlla, sama baay bi dee rek moo ñu tàkkale. Waaye nag basé wu ma Europe rek, damay jaabante. Damay dem ak a ñëw. Ndax xam naa ñàkkul Boo tàppee internet bi di nga gis Aram Fall koko ba ne. Ma doon ci rendre hommage sama jëkkër, ci fin bi ma way ci sama sang Wally Ballago. Ah, wayoon naa fi sëñ Béthio. Am na daal clip yu bari yu ma def. Mais pour l'instant daal Aram Fall géwal daal mi ngi nii Sénégal toog. Waaw.
Taat yaa ngi ci aar, Aram Fall?
Waaw, tubaarikàlla, maa fii maa ngi ci ay 32 ans, 33 ans yooyu. Waaye nag attention, du 32 ans yëpp laa def Europe de. Man chaque année ma ñibbisi bu ci Yàlla ak yonent bi.
Mais fii est-ce que Sénégal xam nañ Aram Fall géwal xam?
Waaw, moo tax nag ma bëgg a ñëw nag pour nit ñi xam ma, am na ñu ma xam nag.
Est-ce que nekkul retardul pour nga toog ba heure bi bëgg a ñëw ñi xam la?
Déedéet. Xoola, rien n'est trop tard. Aar bi dafa yaatu comme géej, ca ku ne xaj nga ci. Ca it dama ci juddu, ndobinu ci, màgg ci. Waaw, dara tardé wut pour nu xam koy Aram Fall. Waaw, am na ñu ma ci xam. Ndax tubaarkàlla am na ndaanaan yu bari yoo xam ne bu ñu ñëwee Europe damay ànd ak ñoom ay tournée. Ku ci mel ni Ajaratu Kiné la Mam Bamba, maa ngi koy nuyu, sama ndey ji. Ku ci mel ni Bàjjan Sooda Mama Fall ak ñoom Fatou Géwal Diouf mu baax mi, gumba mi ci Yoof ak Waali mi ci Mbuubaan, sama njëkkee, sama mag, sama xarit. Ah, ndax ak ba ak mère Daaro. Am na ndaanaan yu bari yoo xam bu ñëwee Europe fekk ma fa, damay ànd ak ñoom tournée. Waaw, dara tardé gut maa fii.
Est-ce que gisoon ni tey heure bi waroon nañu gis Aram Fall ci kaw, comme yàgg nga ci aar, tey nekk nga ci showbiz, yàgg nga jóge fi nga xamante ne mooy Sorano. Sa aar yóbbu la nga tukki, dem ak a ñëw. Tey gisoon ni tey base bi tey fii la?
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, lébu. Loolu dama ciy kontaan tontu. Parce que ñun ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak suñuy waajur, lu nu am rek ci aar lañ ko amee. Maa fi aar teral na ma de. Xawma Sénégal xam nañ kuy Aram Fall, waaye aar teral na ma, ndax ci laa yor samay waajur, ci laa yor samay bopp, di ci dimbale ñi ma Yàlla booleel, ndax damay def social. Kon maa ngi sant Yàlla. Waaw, xam kuy Aram Fall nag dara tardé gut. Déedéet, ca ñoo ngi ci album.
Yaa ngi sa ñaata album bi?
Waaw, fi ne nii ci album bi ñoo ngi soog a door album nag, macha Allah, ñoo ngi soog a door nag album nag, ñoo ngi ci. Moo tax production bi, bon, man maa produire sama bopp ak sama borom kër, ndax xam nga léegi producteurs yi bareetuñu.
Production beeg yooyu kan moo nekk sa
Waaw, kon bi ma waxtaanee ak sama jëkkër, ma ne ko pourquoi pas mënuñu produire suñu bopp. Waaw, ndax macha Allah ñoo ngi sant Yàlla, jul ci yonent bi bu baax, cee ñaan mu dolli. Ah, bi ñu ko defee tamit, Yàlla boole nag suñu ménagère bu baax bi. Ah, mu dinu woon yoon wi nag. Waaw, ñoo ngi ci promo bi daal. Macha Allah, album bi nag Dige Bor la la tudd. Dige Bor la.
Lu tax titre nga titre loolu?
Waaw, dafa doon loo xam ni dama ko yàgg a wax nit ñi. Dama ko yàgg a dig àddina. Europe, Aram Fall kañ ngay génne way? Su ma ñëwee Sénégal, Aram Fall kañ ngay génne way? Ma ne nag lu yàgg, lu yomb rek, lu jot rek yomb. Lu jot yomb. Man Aram Fall yàkkamtiwuma dara. Yàkkamtiwuma dara. Tubaarikàlla, lu jot yomb. Moo tax nag album bi, bi mu jotee rek ma tudde ko Dige Bor la. Ndax maa ko waxoon, maa ko def.
Aram Fall Géwal, sa diggante ki nga xamante ni mooy Alassane Mbaye, gis nañ nga defal ko benn genre jukkal, nga jukkal Alassane Mbaye. Lu tax nga jekk ba mu yàgg rek jukkal Alassane Mbaye? Xaalis bi moo tax wala kër yi muy maye wala lan la? Yéen relation ngeen am ba nga xëy rek jukkal Alassane Mbaye?
Ndeysaan, Amadou Jëla maa jigéen Njaay, doomu ajaratu joojo caam jooju da ko faaleeg maa wa jor kumba samba yaa jëloor. Nit ki boo ko bëggee, danga koy njukkal, delloo ko hommage ci bi muy dund. Alsaan sunu sak la ñun géwal yi. Maa ngi koy nuyu, di nuyu famille bi yépp, di nuyu askanu ngéwal, ndax boo nee Alsaan ñu ngéwal ca tubaarkàlla, sak la ci réew mi, sag la ci ñun. Alsaan loxo liir la yor, lu mu yor mu wadd. Waaye Alsaan wayu ma ko pour xaalis de. Way naa ko bu yàgg, mu koy soog a dégg. Xam naa bu ko dee dégg ci internet bi lay doon.
Wooyee ko ngir xaalis?
Déedéet, déedéet, wayu ma ko ngir xaalis. Amadou Yàlla maa jigéen Njaay, kooku ku mu bokk rek gar na ci bakkanam, amul boru nawle. Dama ko rendre hommage ci dundam parce que mi ngi def lu baax ci société bi. Du yaa ngi naa Alsaan xaalis. Alsaan ku mu bokkal gar na ci bakkanam. Alsaan li muy def, li internet bi di gis, li nu gisul moo ko ëpp. Alsaan a ngi dimbale doomu aadama yi, di leen yóbbu bitim réew ñuy faju ji. Alsaan a ngi ci social bi, mi ngi dimbale néew yi doole yi. Wayuma ko pour xaalis, déedéet, déedéet. Dama ko way ndax deret, ndax ñoo bokk kër maa Sàmba Ndeene, ñoo bokk kër Dogo, muy sama jëkkër nag, di sama jëkkër.
Bokk ak sama jëkkër benn maam. Alsaan daal, émotion moo tax ma way ko, bëgg yaaya tax ma way ko, Ak amour bee tax ma way ko, te dama ciy dem nag ba jeex.
Ak amour.
Waaw, lëf boo ci dugg day jeex tàkk.
Bi nga ko woyee teral na la.
Ak tubaarkàlla, macha Allah nag, ma chérie, ay teral ak yooyu sax amul solo. Amour bi ma am amour bi ma am ba dugg studio def ko maag sama jëkkër, def amour bi di def sama promo.
Way bi daal moo la ci
Amour boobu laay continuer ba may jàkkaarloog Alsaan Mbay. Alsaan yàkkamtiwu ma ko de, déedéet, yàkkamtiwu ma ko. Man fa ma jëm ñeme naa ko, ndax lëf boo ci dugg da nga ciy xuus ñeme ca man fa ma jëm ñeme naa ko. Yàlla ak yonent bi nag ak Sëriñ Bamba Xaadim Rasool.
Aram Fall Géwël, nga nekk ndaanaan, nekk waykat international, national.
Waaw.
Tey nan nga gisee aar?
Waaw, aar bi ni ma ko gisee nag, ah, am na changement.
Changement comme?
Parce que à l'époque 84, ñun bi ñuy fecc, booba aar bariwut. Man daanaka sama askan, man laay joxe exemple, ci njëkk a tukki ci laa bokk, ndax booba aar yombut. Jël xale bu jigéen wala xale bu góor, jël ko avion mu wàcc ci réewu tubaab yi yombul. Léegi nag, ah, lu bari changé na.
Changé ci lan?
Waaw, changé ci lan mooy?
Musique bi dafa normalatul wala nit ñi dañu wayatul wala lan la?
Waaw.
Changement bi lan la?
Nit ñaa ngi way, xëy na ci problème musical bi xëy na moo des tuuti.
Lu des comme lan?
Waaw, ndax tubaarkàlla, ku ni musique, ku ni aar ni xaalis. Ca am na ci ñoo xam ni xëy na seen loxo jotu seen ginnaaw. Ndax par exemple, ma jël exemple, man toujours damay jël exemple ci sama bopp, ndax xam naa leen bu baax nag. Boo ma woowee man Aram Fall, ma ànd ak juróom benn nit ci benn télé, ñooñu dama leen di fay, ndax ay borom kër la ne ci loolu lañu yore seen njaboot. Waaw, su fekkee sama loxo mënul sama ginnaaw, duma ko mën. Kon duma mën aar. Boo nee aar ni xaalis. Looloo tax lu bari changé léegi, macha Allah. Bu njëkk nag la gënoon a yomb, waaye léegi nag, ah, gaa yaa ngi demee de nag. Maa ngi nuyu nag sama mbokki ndaanaan yi, di nuyu mbokki artistes yëpp. Ah, nu jàpp rek.
Démerde comme lan tey? Yow loolu gisoo ni am na saafara tey? Gisoo ni loolu tey war ngeen ko mën a saafara, yéen artistes yi, ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu jàppalante?
Waa, tubaarkàlla, ñoo ngi jàppalante nag. Ndaanaan yaa ngi jàppalante de.
Comme ñan?
Ah, duma tudd tur nag, ndax man dama ñëw pour def sama promo artiste, ndax man artiste yëpp samay xarit lañu. Waaye bu ci ministre de la culture, ndax moom boo nee aar ni ministre de la culture. Waaw, mu jàppale artistes yi. Artistes dañoo soxla ndimbal, daa ñu jàppale leen, pousse leen rek, surtout artistes yu ndaw yi. Ca tubaarkàlla, xale yaa ngi way de. Waaw, xale yaa ngi way. Ca waykat ji dëgg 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 dëgg, Fatou Mbaye, ñoo ngi ci biir kër yi. Waaw.
Da nga bëgg a wax ni waykat yi kenn xamu leen?
Waaw, am na ñoo xam ne xamuñu leen. War nañ leen a découvrir nag, may leen seen chance tuuti, ndax tubaarkàlla, boo demee ci yeneen dëkk yi, ay ndaanaan lañu, ay artistes complet fa ne. Mën nañ comédien, mën nañoo fecc, mën nañoo way. Waaw, ñuy génn nag ci banlieue yi wala di génn ci door de Ndakaaru di découvrir ndaanaan yi. Waaw, maa ngi nuyu nag ndeysaan Jurbel bu baax a baax, ndax fa laa yaroo avant may dem à l'étranger. Quartier Kër Cheikh, sama kër maam ma dikke Sekk, nga xam ni ëtt boobu, képp kuy ndaanaan rek ñuy dégg Ndakaaru rek, ci ëtt boobu nga jóge.
Aram Fall, aar tey talent la wala kalan?
Ah, talent la, du kalan.
Du kalan.
Déedéet, aar du kalan, talent la. Ndax ci sa talent ci lan lay jaay, ci sa talent ci lan lay seetaane ña nekk Europe, muy tubaab, muy impresario yu mag yi, jël la yóbbu la bitim réew, comme ku mel ni sama baay bi Mamadou Mansour Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm. I tubaarkàlla, comme ni nga wax rek, bu nu musaana nekk Sandaga ba tubaab yi ñëw, ñooñu ñoo ñuy defal contrat, ku ci mel ni Raoul Alonso Hernandez ak Tolo Pomar ak impresario yu mag yi. Joué nañ ci seen yoo xam ne ay 10 000 personnes, 15 personnes. Seen de mag yu mag yi laa wax nag, seen yu Europe yu mag yi. Waaw, kon aar du kalaan.
Talent la.
Talent la, ndax tubaarkàlla, boo amee talent, Yàlla mën na laa dimbale nga dem fu ëpp sa njort. Mais boo kalaan ci suuf rek. Ndaanaan du soxor, ndaanaan du soxor, déedéet. Ndaanaan du Ndaanaan
Ndaanaan nu mu war a mel?
Gëm sa bopp, gëm li ngay def, xam fi nga jëm, xam yow yaay kan. Buñ la dégg ci dara lu ñàkk fayda. Ca foo toog na nga xam sa bopp, respecté sa bopp. Surtout ça. Buñ la dugal ci dara, ci daray kalan, comme ni nga ko waxee. Waaw, man Aram Fall nag damaa gëm sama bopp, ndax man gëm sama bopp moo tax ma toog fii ma toog. Maa ngi sant Yàlla, jul ci yonent bi.
Aram Fall, lan nga njëkk a way mu cartonné?
Ndeysaan, li ma way mu cartonné, ah, way naa.
Mën ngeen ci dem.
Koko Bane.
Koko Bane.
Chéri sama Koko Bane, yow yaay sama lu ne fu ne. Sant Yàlla bi ma la amee, chéri man nopp naa la.
Ndeysaan.
La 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 la, chéri man nopp naa la. Loolu sama jëkkër laa ko wayoon.
Macha Allah, sa diggante ak sa jëkkër, Aram Fall. Gis naa ni sànq ba tey bi ngay wax sa jëkkër, sa jëkkër ak sa jëkkër, complice bi ngeen am lan la ci ñaar jëkkër ak jabar?
Ndeysaan.
Parce que yombul tey nga nekk artiste, nekk naanaan, di tourner, di dem di ñëw, nga am borom kër boo xamante ne comprendre na la, mu ngi lay jàppale ci lu bari.
Fatou, xam nga man sama borom kër ñoo ngi àll leen xamante.
Àll.
Waaw, Mati Thiam Dogo moo ma way. Fekk ma dem Dubaï, ma ñëw, xale yi proposé ma ni ma bu été bi jeexee, comme ñoo ngi ci liggéey bi, bu été jeexee da ngay woote soirée. Ma woote soirée nag, woo waa Italie, ah, pour gars yi woo fu dëkk bu ne ma woo fa ni leen Mati Thiam daf ma way. Ndeysaan, sama jaam bu rafet bi, xam nga way bi ma wayoon: maa samba ndeene faal sang bi, jàmmi ci jaajoo sa jaama lay woo. Aram Faal, góor baax na, jigéen baax na, sang bi jàmmi ci jaajoo sa jaama lay woo. Ndeysaan, sama jaam bu baax bi moo ma wayoon loolu.
Ndeysaan, macha Allah.
Ci laa gisee nag sama borom kër. Mu jóge Italie ñëw. Bi mu ñëwee, ah, Yàlla mi dara tawut nag, muy sama nawle, di sama nijaay, ndax ñoo bokk benn maam. Ah, mu war maa maye, ah, jël ma soxna, ñuy ànd nag, ànd gor. Ànd gor rek la ñu ànd, ca mu jàppale ma loolu, Fatou Mbaye. Fatou Mbaye, sama jëkkër ji daf ma jàppale.
Macha Allah.
Sama jëkkër ji daf ma yiir, sama jëkkër daf ma sagal man Aram Fall. Damay jékki-jékki rek ni ko waa man gëj naa Dubaay de, mu ni ma nan seeti billet.
Ndeysaan.
Bërki démb laa jóge Inde, dafa jékki-jékki rek ni ma gis naa billet Inde, même pas 800 euros.
Ndeysaan.
Ma dem Inde def fa 25 jours. Naka noonu laay demee ay New York di fa fekk ay ndaanaan nag.
Macha Allah.
Fu ma dem rek sama bopp laa fa fekk, ay artiste laa fa fekk. Waaye maa ngi biral waa Sénégal daal, di ñaan ci kàttanu Yàlla daal, Yàlla sàmm nu, musal nu ci cat, Yàlla jubóole ma ak sama borom kër.
Macha Allah.
Sama jëkkër ji jàppale na ma de. Jàppale na ma trop. Macha Allah.
Ak aar ni mu mettee, ngay sëy, sa jëkkër nekk sa ginnaaw di la dooleel tout le temps.
Waaw, en général moom fu ñuy dem ñooy faral di ànd nag. Waaw, bu dee àll bi ñooy ànd, bu dee Sénégal gi fu ma mënti dem. Waaw, ñooy ànd.
Yéenay ànd.
Ndax wóorut nga dem yow dong. Te xam nga mooy loolu.
Dëgg la. Aram Fall Guewel, tey nga nekk artiste, tey mës nga toog wala ci sa xalaat nga toog ne man bàyyi naa aar?
Ah, du léegi de.
Mësulaa dal?
Musuma dal, du léegi de.
Mosoo découragé ci aar?
Du ma découragé. Ndax man xamoo li tax du ma découragé? Fatou Mbaye, man li ma am aarama ko may. Jarul nag ay lim, waaye nit boo yokkoo ren ba déwén war ngaa xam. Man aar daf ma teral, maa ngi sant Yàlla. Dama bëgg way nii rek mu nekk sama deret. Waaw, ndax askan wi ma bokk la, waaye ñoo ngi sant Yàlla de mbaya. Du ma mus a bàyyi aar. Aar ci sunu deret la nekk. Lati Jóob déggeen mbaaye sunu maam. Moom lay way, moom lan wayloo woon diggante ngembe kër yu ko Coro Njaay mu bañ ñu rey. Waaw, booba bu wayoon ku taq ci moom du way. Ñun way ci suñu deret la ne, bu nu nelawee yeewoo sax way.
Way.
Waaw.
Macha Allah, Aram Fall Guewel, tey ndaanaan laa tey ndaanaan tey moo ma seet si tey.
Waaw,
Aram Fall Guewel, national, international, mu nekk ndaanaan boo xamante ne macha Allah mi ngi toj Europe, mais dafa indi ay léngeem yëpp ñëw indi Sénégal rajaxe ko. Macha Allah, Aram Fall Guewel, lan ngay wax waa Sénégal, lan ngay wax mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan di dégg Aram Fall te mosuñ ko xam, mosuñ ko gis, lan nga leen di wax ak say fans yi nekk fii?
Xanaa Fatou nu découvrir kan mooy Aram Fall, parce que buy bu tojut du am njariñ. Aram Fall doomu sénégalais la, juddoo fii ci réew mi. Aram Fall ñibbisi na, mi ngi def carrière am. Aram Fall ñëw na di doomu buur géwal, di tàllal nag ndaanaan yépp loxo. Ndax man artiste yépp samay xarit la ñu.
Yenn relation nga am ak artistes yi?
Jàmm.
Jàmm.
Demalante beeg dikkalante bi.
Jàmm, jàmm, ñoom ñëpp ku ma ci gis dama lay fóon, nga fóon ma. Ba barki Dembo Njaay rek laa tàggoog sama rakk ji kër soxna Baali Muntaxa, sama mag, sama chéri Fatou Géwal Diouf. Daf ma gis rek kott ma. Ñun jàmm nit ñee wax, mais artistes yi jàmm la ñu am. Jàmm, ah man Aram Fall géwal mii de jàmm laa séq ñëpp. Muy góor, muy jigéen, ndax ñun ñoo bokk benn maam. Koo ci way daanele ko ci moroomam. Kon fii dara jaru fi dara nag, nan rafetal soo mi duggee ko marché, bokk ndey, gën a bokk ndey, bokk baay. Ndax bu nu union fait la force. Jàmm ci la lépp xaj. Te ci jàmm laa bëgg a woo réew mi nag. Sénégal gii. Jàmm rek.
Kon ñi xaar la.
Waa ñu xaar
waajal lu doy waar. Waxal ak say fans.
Waa tubaarkàlla, fans yi, ah Aram Fall géwal dee ngi nii.
Ku ko xamul.
Ci ñi ma xamul. Ci ñi ma xam. Maa ngi bëgg a ñëw rek bégal leen. Waaw waaw, bégal leen rek. Def nañ morceau yu baax, liñ ci war a def lépp def nañ ko ci. Xanaa di tàllal ñëpp loxo rek. Tubaarikàlla, ñëpp jàpp rek.
Producteurs yi.
Waaw, producteurs yi ñoo ngi leen di woo. Waaye bu fekkee producteurs yi ñëw rek, ah yal nañ Yàlla kàttanal, dëgëral nu ba nu am lu nu mën a defare suñu bopp.
Macha Allah.
Waaye nag bu producteurs yi ñëwee ci lay gën a neex.
Ndax roof yàqul jën da koy
Déedéet.
Lii lañ leen indiloon nag di Aram Fall Géwël, nekk ndaanaan international, national, nekk ndaanaan boo xamante ne tey découverte la, sans limite, tout est possible. Ci lépp laay dox, ci li leen neex, ci li ngeen bëgg. Ànd ak jeune caméraman ah Com Bachir, gars yi, équipe bi ci ginnaaw. Nee naa la feccu li su neexee nday moo tee ci mbaggee. Aram Fall Géwël tey laa dalaloon. Doon waxtaan ak man ci carrière musicale am. Ngeen xaar ko rek ndax macha Allah baat bi mi ngi fi, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan ak sans limite, tout est possible. Seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Aram Fall Géwël, lan ngay tàggatoo?
Ahmadou Bamba borom jaam yi, baa yi basak baara maami daan ak seex jullikaay ci réew mi, Mamad Bakki julli na leen ew waaye jàmm lan doon ñaan, jàmm sax ci réew mi ba saawaan baawaan. Sunu Sénégal gi du des gannaaw, ñun jàmm la ñuy ñaan. Loolu dama ci insisté.
Insisté ci.
Jàmm lépp nanu teg ngànnaay yi. Parti pouvoir woo opposition ñu waxtaan. Lépp doon jàmm rek nag. Jàmm, jàmm daal dafa war a sax ci réew mi. Ca nag am na phénomène yu xew fan yii, ñu bàyyi ko.
Muy lan?
Ah, yi xew ci dëkk bi bari na rek.
Lan ak lan la may ñu Ak xaru yi.
Ah, rey beeg yooyu rek. Ak xaru yi rek. Nanu delsiwaat, delsiwaat suñu xol ca xam ni ndeysaan àddina jeex na ba pare. Jën yu mag yi dem nañu waru Papa Coon, njaboy bi rek a fi des. Waaye daal maa ngi insisté daal ci jàmm ji. Nanu bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm, jàmm sax ci réew mi. Yii am yeneeni réew, Yàlla bu mu am sunum réew. Ndax dëkk bi dafa am ay magi diine yu fi ñaan. Waaw, loolu laay tàggoo. Ah, di nuyu nag sama famille bu baax a baax. Ah, di gërëm sama yaay nag, tubaarikàlla, moom tamit ku jàpp ci combat bi la. Ah, di nuyu nag waa Grand Dakar fa ma juddoo. Ah, di nuyu nag waa Castor fi ma jóge. Maa ngi Castor derrière clinique Croix Bleue. Ah, di tàllalaat Loxoy sénégalais yëpp rek ni leen Aram Fall seen doom, seen soppe, seen xarit, seen jigéen ñëw na.
Sénégalais. Léegi nekkul international, léegi Aram Fall Sénégal.
Waaw, Aram Fall international, national.
National.
Ndax de temps en temps nag des fois ñu am ay contrat de.
Aram Fall Géwël, ci wàllu social. Nee nga da ngay def ay social, da ngay dimbali ay néew di doole. Te Aram Fall fi nga taxaw léegi nga ne nañ la dimbali. Ñëw jàppale la parce que yaa ngi ci yoon. Te soxla nga ndimbal. Aram Fall di def social, di joxe, di dimbali néew di doole yi. Aram dafa am xaalis wala da nga am ay partenaires yoo xamante ne tey dañ nekk sa ginnaaw di la jàppale, di la jox ngay joxewaat?
Waaw Fatou Mbaye, loolu dama ciy kontaan trop. Loolu moom question boobu dama ciy kontaan ndax Aram Fall day def social. Waaw, damay def social. Waaw, dama ko commencé bu yàgg nag, mais biraluma ko woon nit ñi. Ndax booy def ca Yàlla tax, ah dangay def rek ca Yàlla tax. Yoruma lu ni gàññi nag, waaye li ma am maa ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Dama am ay partenaires yu nekk Europe yoo xam ne su Yàlla defee bu may ñëw Sénégal, am na ñoo xam ne dañ may jox ay médicaments, am na yoo xam ne dañ may jox ay bagages, am na ñoo xam ne dañ may jox la seen doole tolleel su ma ñëwee.
Comme lan?
Dañ may jox ay yére. Waaw, dañ may jox ay yére, dañ may jox ay kii, ay comprimé, ay lu jëm ci médecine. Waa tubaarkàlla ak seen fond rek. Su ma ñëwee, gisoo sama tableau bi ma tuddee sama kër Castor, derrière clinique Croix Bleue, tableau Aram Fall. Social bee ko waral, ndax nit ñi fu ne la ñuy jóge.
Waaw, waxuma réew mi ñu jàppale ma. Ndax maa ngi sant Yàlla, jul ci yonent bi, ndax lii yàgg naa ko def ca biralu ma ko benn site. Dama koy def.
Depuis ñaata at yaa ngi def social?
Waaw, depuis près lii léegi mu mat xanaa 20 ans. Waaw, léegi mu mat 20 ans. Ndax bu ma Yàlla yóbbu Europe, dama am ay partenaires yoo xam ni bu ma demee dama leen di tegal samay jumtuwaay bopp. Wax leen lee Afrique dafa soxla ndimbal. Xale yi, am na xale yoo xam ni juddu nañu mënunoo dox, soxla nañu ay siis handicapé yi. Am na ñoo xam ni soxla nañ ay yére, xale yi ci daara yi. Am na ñoo xam ni soxla nañ ay médicaments. Loolu lépp nag su ma demee proposé la, yow nga def ci li nga ci mën. Ayuntamiento bu ma dem, ayuntamiento ci espagnol mooy mairie. Ndax en général mairie yi ñoo joxe aide yi. Waaw, su ma demee wax la, ah, bind tamit yóbbu ko ci kaw mairie bi, liir ko, woo ma téléphone, ma ñëw ñu toog waxtaan, la mu ma mën a dimbalee ca Yàlla tax. Mu dimbale ko, man xeebuma dara. La may dimbalee nag fii laa koy indi, di ko def ay conteneur, di ko indi, di ko joxe ca Yàlla tax. Booy def lu baax ajalu du nga koy biral nit ñi. Yàlla xam na.